بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan musal sunu ay bakkan ak sunu ñaawteef fi jëf. Di ñaan Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar wa Qurrati Uyunil Axyaar lil allaamati Abdurrahman ibni Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala. Téere bi nga xam ne saraana si téerem bi di Jawaami al Axbaar, lépp di ay axaadiis, di kaddu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye yamul rek ci umumul axaadiis, waaye muy axaadiis yu ñu tànn, bokk ci axaadiis yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ ko daan tuddee ne dafa bokk ci jawaami al kalim, maanaam axaadiis yi nga xam ne axaadiis yu màgg la, boo ci jël rek règle bu màgg la ci diine, làmboo na ci xam-xam lu yaatoo yaatu. Ñu taxawoon ci xadiisu assaabiu wa thalaathuun, alxadiisu saabiu wa thalaathuun, di 37e xadiis, xadiisu 37. Mu wax ci an Xakim ibni Xizaam radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: albayyi'aani bilxiyaar, albayyi'aani bilxiyaari maa lam yatafarraqaa, fa in sadaqaa wa bayyanaa buurika lahumaa fi bay'ihima, wa in kadabaa wa katamaa muxiqat barakatu bay'ihima. Muttafaqun alayh. Xadiisu tey bi cosaan la ci lii di njënd ak njaay, te lii di njënd ak njaay bokk li gën a bari ci li xew ci diggante nit ñi, li gën a bari ci li xew ci diggante nit ñi. Xadis bi nag cosaan la ci, aslu la ci, làmboo ci ay atte yoo xam ne dafa aju ci mbir moomu. Ki ko nettali ci saxaaba yi di Xakim ibni Xizaam. Xakim ibni Xizaam bokk na ci saxaaba yi nga xam ne guddoon nañ fan lool, ba dund 120 at, 120 ans, 60 ans ci ak ceddo ak 60 ans ci lislaam, maanaam 60 at ci ceddo, waaye dundaat na 60 at ci lislaam, muy 120 at. Wala am na ci saxaaba yi ba am ko ci taalif téere, muy alxaafid Suyuti raximahullahu taala, di Riixu an-Nisrin fi man aasha min alsaxaabati 120. Mu bokk ci ñooñi Xakim ibni Xizaam radiyallahu taala anhu. Moom moo nettali jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wax ci xadis bi: albayyaani bilxiyaari ma lam yatafarraqa. Ñaar ñi nga xam ne ñoo séq njënd ak njaay, ñoom ñaar ñooy albayyaani.
Ñaar ñi séq njënd ak njaay, kiy jaay ak kiy jënd, ñoom ñaar ñépp nee na am nañ li ñuy tuddee alxiyaar, am nañ ak tànneef, tànn, imma nga jënd wala nga ñàkk jënd. Kiy jaay it mu jaay wala mu bañ a jaay, feek tàqalikoo wuñu, maa lam yatafarraqa, feek tàqalikoo wuñu, maanaam jamono ja ñu nekkee ñoom ñaar di wax ci mbir mooma, loola kooku bëgg a jënd ak loola nga xam ne kooku bëgg na koo jaay, ñu nekk ci jataay ba di ci wax, kii di ko laaj ci njëg li ak di ko laaj ci mbir ma, ñu ciy waxtaan di waxaale, ñu tuddee waxaale. Foofa ñu nekk noonu di waxaale, kenn ku ci nekk am na droit bi ñuy tuddee alxiyaar. Kooku bu ko neexee, kiy jënd ci jataay ba xool ba mu neex ko ne ko: ah, man de lii dalul sama xel, daal di bàyyi. Xelam nekkoon na ci jënd, bëggatul jënd, jëndatul. Amul ne xës nga ba ci wax ci faw nga jënd. Kiy jaay it ci biir waxaale bi, bu ko neexee mu rocceeku, daal di xàcc, li ñu tuddee xàcc, ne maa doon jaay jaayatu, maa doon jaay jaayatum, feek ñoo ngi ci jataay boobu, maa lam yatafarraqa, feek ñu ngi ci jataay boobu. Ndax dafa am lu ñaar lu ñu tuddee ñaari xiyaar moo am. Xiyaar majlis, hadis bi di ko wax, mooy tànneef gi aju ci jataay ba ñu nekk, xiyaarul majlis la tudd. Tànneef googa du jeex feek tàqalikoo amul ci kàddu, feek tàqalikoo amul ci kàddu. Bu fekkee man ak moom wax nañ ba dëppoo ci ay kàddu, ñu tàqalikoo, xiyaar boobu jeex na. Wax na ma prix, mbir ma doy na ma, d'accord naa, jaay ma, jaay naa la, mu jox ma, ma jox ko, ñu tàqalikoo, xiyaar boobu jeex na, xiyaar boobu jeex na. Am beneen xiyaar bu ñuy tuddee xiyaaru chart. Xiyaaru chart, xiyaaru chart nag mooy tànneef boo xam ne ñoom ñaar, kiy jënd ak kiy jaay, ñoo dëppoo ci chart, ñoo dëppoo ci chart. Ki ne ko: lii day bëgg naa ko, waaye ci chart, danga may may 3 fan ma dem xool, bu ma neexee ma daal di woyal njaay mi, daal di d'accord, mu jeex. Ci biir 3 fan yooya, bu ma neexul ma indi laat la ko, ma indi laat la ko, mbir ma yem fa. Mu ne ko: waaw, may naa la lool. Mu ne ko: may nga ma lool? Mu ne ko: may naa lool. Xiyaaru charte la. Bu boobaa dafay war ci kiy jaay mu sàmmonte ak charte boobu. Selon la ñuy dëppoo ci charte bi, moo xam da koy yóbbu, dal di koy jëfandikoo, di xool ci biir 3 fan yooya, ndax lii ni lii mu ma si wax mi ngi si am déet, ndax la ma si bëggoon ma nga si am déet. Bu toogee 2 fan indil ko ko, ne ko: maa bëggoon de, mais wax dëgg fa lii moom, boobaa am na si droit. Waa ji amul ne ko comme dem nga yóbbu nga ko, déedéet, dañoo fasante charte. Dañuy fasante charte, loolu xiyaaru charte la, loolu it am na. Kon ñaari xiyaar ñoo am: xiyaaru al majlis ak xiyaaru charte. Xadis bi nag dafa ñëw ci xiyaaru majlis, mu teg ci mu ne: fa in sadaqa wa bayyana, ñoom ñaar, kiy jaay ak kiy jënd, bu ñu dëggoo, bu ñu àndoo ak dëggu, waaye ñu leeral carrément li nekk ci mbir mi, ñu bañ a naxante. Kiy jaay, mbir ma muy jaay, mu wax dëgg ne lii ma la bëgg a jaay nii, lii ak lii ak moo ci nekk, amul lenn lu mu ko ci nëbb, leeral ko, mu ànd ak sidq, waaye mu def li nga xam ne mooy bayaan, amul lenn loo ko ci nëbb.
Kiy jëndit mu dëggu ci boppam ne moom dafay jënd faw, yow ne ko rek ngir bëgg di waxaale noonu, jël mbiru jàmbur yóbbu ko ba mu neex ko ñëw ne ko, wala nekk fa di waxaale, di guddal, di guddalu ko waxaale te jëndoo. Dafa war a dëggu. Kadalika mu leeral, rawatina si wàllu njëg gi ak li mu bëgg a fay, ak naka la koy fayee, yooyu yëpp mu leeral ko. Loolu bu amee seen diggante, kenn ku nekk ànd ak dëggu, leeral li nekk ci moom, buurika lahuma fi bay'ihima, ko ñooñu day Yàlla subhanahu wa taala dina leen defal ak barke ci seen jëflante googa, muy seen njënd mooma ak seen njaay mooma. Ki jënd, loolu mu jënd, Yàlla subhanahu wa taala dina ko ci defal barke. Ki jaay, alal ja mu jël, Yàlla subhanahu wa taala dana ko ci defal barke. Waaye wa in kadaba wa katama muxiqat barakatu bay'ihima. Waaye bu fekkee ne wax lu dul dëgg da see am, muy alkadib, ay nar, nëbb daf see am, alkitmaan wa katama, mi ngi nëbbante. Yow mi jaay, am na lu la leer ci mbir mi, bëggoo koo leeral, yow daal yaa ngi ci rek di wax ci li ñu tuddee mazaya yi, mooy bénéfice yi nga xam, maanaam mbir mi daal, ah, rafet na de moom, lii moom incha Allah rafet moom def na ko, waaye nangoo wax li ci biir. Rafet na, waaye ndax carrément am na li ci looy nëbb ci biir? Rafet rek taxul ñu wax. Nar am na ci, ne ko ah, lii day nangam ak nangam laa ko jëndee, fekk jëndeewu ko, waxul dëgg. Bëgg na koo jaay rek prix boo xam ne ko lii li ma ci daj, fekk waxul dëgg. Loolu fekk mi ngi ci am, lépp lu ci doon barke, Borom bi tabaraka wa taala da koy dindi ba mu set. Loolu mooy muxiqat barakatu bay'ihima, seen njënd moomu ak seen njaay moomu, dara ci barke dootu ci am. Moom mi jaay, bu fekkee am na lu mu nëbb ci loola, am na lu mu ci wax lu dul dëgg, alal jooju mu jël ak lu mu bari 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 bari, barke dootu ci am. Maxq moo ci am, maxq Yàlla wax ci riba: yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat. Maxqul baraka, dindi ci barke ba mu set. Te alal ju amul barke moom, waliyaadu billah, ak lu mu bari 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 bari, boroomam alal jooju da koy sonal, da koy indil ay fitna ak i natt. Mën naa bari loolu ci ab lim, waaye nga xëy xëy mu jural la ay mbir yoo xam ne, comme niñ koy gisee. Xadis bi, al imam al Buxaari ak al imam Muslim rahimahum allahu taala ñoo ko nettal ci seeni téere mi, xadis bu wér. Al allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala wax ci lu am solo, mu jiital ci ne hada al xadis aslun fi bayaani al muamalat an-naafi'a wal muamalat ad-darra. Mu ne xadis bi principe la, cosaan la ci leeral jëflante yi jëriñ ak jëflante yi lor. Xadis bi cosaan la ci, loo tax kon mu indi ko ci téereem bi. Wa anna alfaasila bayna annawayni alsidqu walbayaan. Te liy tàqatle diggante jëflante yi jëriñ ak jëflante yi nga xam ne dafay lor mooy di wax dëgg ak leeral. Saa su waxante dëgg amee, leeral mbir ma la sa nekk amee, jëflante booba barke moo say nekk ak njëriñ. Waaye bu safaan ba amee, jëflante booba day daal di ñàkk barke, waliyadu billah. Mu ne fa man sadaqa fi muamalatihi wa bayyana jamica ma tatawaqafu alayhi almuamala min alawsaaf almaqsuuda wa min alcuyubi wannaqsi, fa hadihi muamalatun naafica fi alcaajili bimtithali amri llahi wa rasulihi wassalaamati min al-ithm wa binuzuli albarakati fi muamalatihi wa fi al-aajilati bi xusuli althawaab wassalaamati min al-ciqaab.
Mu ne képp ki nga xam ne ni dëggu na ci jëflante bi muy jëflanteeg mbokkum jullitam, te mbokki jullit loola safaanam bari lool léegi ci diggante nit ñi, ci jëflante yi ñuy jëflante, moo xam ci wàllu njënd ak njaay la wala ci mbooleem li ñu tuddee muamalaat yi, naxante bari ci lool, ak li ñu tuddee al ghish na ci ñëw, wax lu dul dëgg ak nëbbante rek ngir bëgg a jaay wala mbir ngir bëgg a jël sa alalu moroom. Mu ne bu fekkee dëggu na ci jëflante gi, daal di leeral mboolem loo xam ne moo tax sa dëgg-dëgg looloo tax loola ñu koy jënd, njëriñ yamu làmboo, te looloo tax ñu koy jënd. Kiy jënd loolu la ci jublu, melokaan yooyu lay wër. Lépp lu ci ayibit mu leeral ko, ayib yooyu it moo tax bu fekk bu xamoon ne looloo ngi ci du ko jënd. Nit ki daal di leeral loola, dëggu, mu ne loolu day mooy nekk jëflante boo xam ne buy jëriñ boroom la, buy jëriñ boroomam la fii ci àddina, mooy al-aajil, ci jëfee gi mu jëfee ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ak yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, mucc ci bàkkaar, ko defee Yàlla wàccee ak barke ci jëflante googa. Waaye ëllëg àllaaxira it lu koy jëriñ la ci mucc ci ak mbugal. Ndax bu mu jàpp ne rek wax naa wax a wax ba jaay waa ji, ba jël alalam, mbir ma jeex na. Déedéet. Wala am na lu ci topp après. Bu fekkee ne rek wax nga ci lu dul dëgg, wuruj nga ci sa moroom, lekk nga alalam ci lu dul dëgg, nax nga ko, nax nga ko fii ci àddina rek. Waaye alalam jooja demul de, ndax àllaaxira dinga ko fay ba noppi, mbugal dina dab, wal iyaadu billah, bu la jéggalul. Moo tax mu ne: wa man kadaba wa katama al-uyuba wa ma fi al-uqudi alayhi min as-sifaat fa huwa ma'a ithmihi mu'amalatuhu mamhuqatu al-baraka, wa mata nuzi'at al-baraka min al-mu'amala xasira saaxibuha dunyaahu wa uxraahu. Mooy safaanu la mu waxoon ne saa soo xamee ne rek wax lu dul dëgg am na si, wax na lu dul dëgg, nëbb na ay ayib yu nekk ci jëflante booba, mi ngi si. Ànd ak bàkkaar, nee na bam say am, jëflanteem googa des si rocc ci barke ba mu set, dootul am barke. Te nee na lépp loo xam ne rocc nañ ci barke, boroomam daal perte na àdduna ak àllaaxira, boroomam perte na àdduna ak àllaaxira. Nga waxee sànq ci tàng-tàng ba, mën naa gis alal jooju jàpp ne, ah, kii day tey moom am naa ko bu am solo, am naa lim bu am solo. Waaye bu fekkee amul barke rek, waliyaadu billah, lam ko mën a jural fii ci àddina bari na lool, ëllëg àllaaxira it mbugal lay waral ci moom, waliyaadu billah, buñ ko jéggalul. Moo tax mu ne wa yustadallu bi hada al asl, règle bi nga xam ne xadis bi làmboo na ko, dees na ci tegtaloo kon ala taxrimi tadlis, ci araamal gi ñu araamal lépp loo xam ne nëbb ngi ci jëflante. Tadlis, lépp loo xam ne yaa ngi koy nëbb ci jëflante gi rek dafa araam. Yow leer na la ne lii bu ko xamoon du ko jënd wala du jëflante ak yow, wala it du loola la koy jëndee, du prix boobu la koy jëndee, nga nëbb ko, loolu mooy tadlis. Wa ixfaa al uyub, ak di nëbb ay ayib yu nekk ci biir jëflante googu, li ajul rek ci njënd ak jaay, dina ñëw mboolem jëflante yu ñuy jëflante. Mu ñëw di bëgg sa doom, yow xam nga ne sa doom ji lii ak lii mi ngi ci moom, ay bëgg nga koo may rek tax ngay kii, ngay rafetal, dem ba ci biir gis ci moom ay jikko yoo xam ne waxu ko ko woon. Mu ñëwaat ne ko, ah, yow léegi moom, man loolu moom kañ la ko dab? Rek yaa gënoon a xam ne kooku noonu la mës a mel. Loolu ixfa la, nëbb nga. Wa taxrimil ghish, Ak araamal lépp loo xam ne tricher mi ngi si. Wal baxsi fi lmawazini wal makaayil wal zar'i wa gayriha, ak lépp loo xam ne ak wàññi la, di wàññi, moo xam si lépp lu ñuy peese la, peese yi, balance yi, wala lu ñuy natt, nattukaay yi, wala lu ñuy mesurer. Tey façon yu ne lañ ci def ci di nax nit ñi, façon yu ne. Koo xam ne balance ba réglé wu ko bu baax, wàññi na ci ay gramme, nga jàpp ne kilo la jaay, fekk lim la jaay matul kilo. Réglé na balance bi ba presque, maanaam bu ko daanelee noonu nag kilo la, yow boo demee peese ko ci balance bu baax, mu nekk lay 900 grammes wala 950 grammes, même bu doon 990 grammes sax, 10 grammes yooyu mu wàññi ci yow baxs la. Waylun lil mutaffifin, waliyadu billah. Kadalika ci bu dul peese, makaayil yi mooy yi ñuy nattee, pot yi nga xam ne dañ koy jël di ko nattee ak lépp lu ñuy nattee, loolu mooy mikiyaal. Yoo xam ne pot ba bu fekkoon saa la, comme ni ñu tuddee saa, mën na koo lelli ci kaw, wala mu am lu mu def ci suuf, ba bu si defee ba mu fees, da nga jàpp ne fees na, te ndekete am na lu ñu def ci suuf. Bu dee lu ñuy natt ay zara la, ñu ne ak zara, ziraa, wala mètre wala yaar wala yu mel noonu, du ko natt fu mag. Bu doon mètre la, 100 centimètres, mu def 90 wala 99 centimètres wala yu mel noonu. Di natt rek, dundam yëpp ci loolu la, waliyaadu billah. Lépp lu mu natt du mat, di lekk alal nit ñi ci lu dul dëgg. Nee na bu loolu amee, fa innaha min alkadibi walkitmaan, loolu dafa bokk ci ay nar ak nëbb. Wa kadalika, mu ne xadis bi asl bi dafay ñëw di araamal taxrimun annajshi walxidaa fi lmuamalat. Najsh ci naxante yi la bokk, ci njaay yi nga xam ne dañ koo tere. Wala tanaajashu, ba mu wax ci xadis ba, wala tanaajashu. Te aslu an najsh mooy Abdullah mi di jaay montre bi ne 1000 francs laa koy jaayee. Bu Ibrahim ñëwee di ko jënd, Xuseyn taxaw fële. Bu Ibrahim di waxaale, lu Ibrahim wax rek, Xuseyn ne fay naa la si lu ko ëpp. Fekk moom bëggula jënd, daa bëgg kee di fay lu ëpp, lu raw lool. Bëggula jënd, jënd tax koo jóg, waaye nax kii moo ko tax a jóg. Do même bu fekkee ñoom ñaar complot wuñ ci lool, ndax mën naa am ci ñaari suura. Mën naa nekk complot boo xam ne diggante Abdallah la ak Xuseyn, moo ne Xuseyn kii waa ji bu ñëwee di ma fay, yow yokkal, pour moom mu yokk. Bu baax ci ñoom ñaar ñëpp ñooy am bàkkaar. Waaye bu fekkee Xuseyn mii moo gis Ibrahim rek eenal ko, moom yenoon na ci Abdallah, waaye nee na ko daal tey lii di nga ko jëndee prix bu cher, bàyyi ko rek. Mu ñëw di waxaale lu mu fay rek, bu ne ko 2000, mu ne ko ah, lii man am naa si 7000, am naa ko 7000, moom kenn ko kon de kon xaaral ma fay ko 8000 wala 9000. Loolu mooy najsh, loolu mooy najsh. Wal xidaa fi l muamalat, ak lépp loo xam ne nee na ay naxante la ci njënd ak njaay. Wa talaqi l jalab li bay'ihim, yëpp ay ahadis ñëw na si. Talaqi l jalab mooy di dab baana baana yi ca buntu dëkk ba, balaa ñu ñëw ci marché bi, nga jël seen marchandise, boo ñëwee yow ci marché bi jaayee ko lu gën a cher. Te ñoom pourtant ñoom buñ ñëwoon ba ci marché bi, li ñuy faral di jaay du cher noonu. Waaye yow da ngay lor jullit ñi, da ngay lor nit ñi ci di dabaate. En général loolu bu njëkk ba léegi sax dafay am, ba léegi nit ñi dañuy indi ay bagage ci biir dëkk bi, ci marché bi di jaay ak la ñuy bay ak moo xam ay légumes la ak wala lu ne. Bis bu ne dañuy ñëw, wala ayu bis bu nekk. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko liggéey, liggéey seen xam-xam lañ ci sonn, am na prix buñ koy jaayee. En général comme dafay bari, dañ koy jaay prix boo xam ne ñoom daal duñ si bëgg gi, dañuy jaay rek demaat seen yoon. Waaye yow mi nga xam ne liggéeyoo liggéeyaa na sonnoo si comme ni ñoom ni ñu si sonnee, yow daal li ngay def mooy leen dem taxaw fële di leen xaar, buñ ñëwee nga ne leen indi leen, Nga jënd ko ci ñoom prix bu yomb, nga ñëw ci marché bi daal di koy seeral. Wala sax jarul sax génn ba ci dëkk bi, ci marché bi yenn saa yi ñoom bu ñu yegsee rek yow nga ñëw jël marchandise bi ci ñoom, teg ci sa prix, yow mi dëkk ci dëkk bi, imposé nit ñi prix boo xam ne ña ko liggéey indi ko jaayewuñ ko lool. Loolu mooy talaqil jalab, wala tatalaqawul jalab. Loolu lépp sharia da koo tere ngir lan? Ngir wayafal ci diggante nit ñi. Da'u nnaasa yarzuqu llah ba'dahum min ba'd. Maanaam bay ñooñ nga xam ne ñoom ñoo liggéey sonn, xam nañ liñ ci sonn, di ko jaay liñ koy jaayee, bàyyi leen ñu jaay, nit ñi jënd ci ñoom, ku nekk jël sa wërsëg. Waaye yow mi nga xam ne sonn te loolu yàq léegi nam yamatul rek ci talaqil jalab, nit ñi façon yu bari lañ koy defee. Dañ koo xam ne yaa liggéeyu liggéeyaanul, mais méccam yëpp mooy loolu, dox dox diggante nit ñi, ñaan ay démarcheur. Yow bàyyil nit ñi ñu lijjanti seeni mbir. Ah, nga ne kaay lii mën naa la ko kiiwal fii, nga dem fii lijjanti fii, def fii, teg jox ko, am si dara lu yow. Wa yadxul fihi alkadib fi miqdaari thamani wal muthamman. Dana dugg ci xadis bi lépp loo xam ne wax lu du dëgg la ci lii la nga ko jëndee, nga ne nangam laa ko jëndee, fekk jëndee woo ko lool, wala nangam lay jar, fekk jarul lool, al muthamman. Wa fi wasfi almaqudi alayhi wa gayri dalika, ak loola nga xam ne moom ngeen ñu fasante contrat boobu, lépp loo si wax loo xam ne du dëgg rek dafay dugg ci xadis bi. In sadaqa wa bayyana, baa rek kadaba wa katama. Mu ne wa daabitu dalika, règle bi nag mooy liy tënk loolu ak règle bi koy tënk, anna kulla shay'in takrahu an yucaamilaka fihi axuka almuslim aw gayruhu wala yuxbiruka bih fa innahu min baabi alkadibi wal ixfaai wal gish. Natt ko ci sa bopp. Nee na bu bëggee xam ndax lii dagan na wala daganul, nee na lépp loo xam ne rek yow bu doon yow la, bëggoo sa mbokkum jullit nëbb ko, boo ko doon jënd yow bëggoo mu nëbb ko, bëggoo loola, bëggoo ko ci lii, ci jëflante bii, du yemu rek ci njënd ak jaay, ci bépp jëflante, bépp muamala, bëggoo ci lool, bëggoo ci lool, bëggoo loola am si. Bu doon yow la, bu doon yow yaay jënd, tegal sa bopp place kiy jënd wala kiy luye wala kiy taxaw pour signer contrat boobu, yow bëggoo woon ci lool bu doon yow la. Kon def gi nga koy def sa mbokkum jullit ak nëbb gi nga ko si nëbb loola, loolu dafa bokk ci al kadib wal ixfa wal ghish, dafa bokk ci ak nar ak nëbb ak naxaate. Wa yadxul fi hada al bayu bi anwaa'i, comme li ñu waxoon sànq, yamul rek ci njënd ak njaay, bal mboolem façon njaay yi def si dugg awalan, wal ijaaraat, ak lépp loo xam ne danga koy luye, lépp lu ñuy luye dafay dugg ci xadis bi. Maanaam booy luye dara ak kala koy luye, kenn ku nekk ci yéen ñaar la ko war mooy dëggu ak leeral. Moom mi lay luye mbir mi ne dëggu, wax carrément li ci nekk yépp. Kii bi kër gi mu lay bëgg a luye ak lii ak lii, mais du la wax yooyu yëpp, da lay bàyyi ba nga dugg nga gis la nga ciy gis, borom kii nga gis la nga ciy gis, toppaat si di sonna kay mel noonu. Wal musharakaat, ak lépp loo xam ne ak bokkoo la, maanaam li ñuy tuddee sharika. Sharika mooy bokk di liggéey, associé dara ngir liggéey, liggéey boo xam ne yéen a ko bokk, yéen a ko séq, nëbboo warta am seen diggante. Wa jamii al muawadat, ak lépp loo xam ne jokkalante la ci nit ñi, jëflante la, wa ajaliha wa thaqiha, ci app bañ koy àppal ak contrat yi ñuy siñenteeg yooyu yëpp dafa war a lalu ci dëggu ak leeral. Fa kulluha yataayanu ala al-abdi fiha as-sidqu wal-bayan, wala yaxillu lahu al-kadibu wal-kitman.
Kon li tax xadis bi nekk règle générale. Xadis bi njaay la wax ak jënd, albayiaani, waaye gën naa yaatu loolu. Lépp luy jëflante, loolu daf si war. Mu ne wa fi hada alxadis ithbaatu xiyaar almajlisi fi lbay, comme ni ko junjee woon sànq. Kon xadis bi dafa ñëwal di saxal li ñu tuddee xiyaar almajlis, muy tànn gi nga xam ne sharia jox na ko nit ki ci jënd ak jaay, fekk ñi ngi ci jotaay ba di waxaale. Kenn ku ne am na choix, imma mu jënd wala mu bañ a jënd. Kii jaay am na choix, fekk ñi ngi ci jotaay ba taqali ko amagul, mu jaay wala mu xaaj. Wa anna li kulli waxidin min almutabaayi'ayn alxiyaar bayna al-imdaai aw alfasx ma daama fi maxalli tabaayu. Loolu moo ko tënk, mooy ma lam yatafarraqa, fekk ñi ngi fa ñuy waxaale, tàqali koo amagul. Fa in tafarraqa, bu fekkee nag waxaale nañ ba juboo, ba tàqali koo daal di am, ku nekk dem sa yoon, thabata al bay'u wa wajab, njaay moomu day moom sax na, war na. Njaay moomu war na. Kenn ku nekk moom ka jënd la mu jënd, léegi moom na alalam, lu ko si neex def ko si. Ka jël njëg la dem yoonam, moom na alal jooju, lu ko si neex def ko. Kon jeex na, tammal bay. Lu dul mu am beneen xiyaar boo xam ne ñoom ñoo ko waxante, te mu leen junjoon sànq. Moo tax mu ne wa laysa li waxidin minhuma ba'da dalika alxiyaar illa bi sababin yujibu alfasx ka xiyaari shartin aw aybin yajiduhu qad uxfiya alayhi aw tadlisin aw tacadduri macrifati thaman aw muthamman. Yii rek mooy mën a tax njaay ma ñu waxoon ne mujj na war, léegi jeex na, lii rek moo ko mën a fecc. Yii mu leen fii sabab boo xam ne mën naa nasaxal njaay ma. Lu su mel ne xiyaaru chart. Xiyaaru chart mooy ba ñu toogee di waxaale, dañoo dëppoo ci chart ne ah, am nga 3 fan wala am nga weer, bu dee oto la, nga essayé oto bi di dem ak ñëw, lu la si neexul après indi ko, ma dellu la si xaalis. Loolu xiyaaru chart la. Loola bu demee, bu ko neexee mu ñëwaat ne ko oto bi de bëggoon naa ko loolu, mais daal gis naa ni daal lii du sama oto, naa wëri beneen. Loolu benn. Aw aybin yajiduhu qad uxfiya alay, wala amuñu xiyaar de, maanaam amuñu xiyaar chart, xiyaar majlis ba rek moo fa amoon, waaye moom mi jënd dem na gis ci ayib boo xam ne ka ko jaay da koo nëbboon, te mu nekk ayib boo xam ne wax dëgg fa Yàlla nit ki buy jënd loolu taxul muy jënd. Loolu bu si nekkee rek moom, bu doon loolu, bu xamul loolu du ko jënd. Ayib booba dafay waral même bu fekkee ne waxaale wuñu woon li ñuy tuddee xiyaar chart, mu delloo ko. Bu baax dafay war ci attekat bi mu ne ko dellool kii xaalisam, yow lii xamoon nga ne ayib bii mi ngi si oto bi ba nga koy jaay, xam nga ne moteur bi baaxul woon, te kuy jënd la wax dëgg Yàlla moteur baa tax mu dem dawal ko 2 fan ñett. Waa amuñu xiyaar charte de, oto boo xasee ba jël jeex na, bëgg na loolu oto bi génn ci loxoom, nga dem daw ndax oto bi dafa nekk problème, dafa am problème moteur bi daal di yàqu, te oto wax dëgg fa Yàlla moteur a tax. Bu boobaa loolu ayib la buy waral mu delloo la ñu delloo ko xaalisam. Aw tadlis mooy lañ leen waxoon ci nëbb, aw taaduri maarifati thaman, wala daal mënuñoo fexe ba fixer prix, maanaam ba ñuy waxaale dëppoowuñ ci prix bu normal, te ñu dem ba ci biir waa ji mënta fexe ba wax prix boo xam ne daal Mu ne ko ah sa waay, comme ne yow daal ba léegi mënuñoo dëppoo ci prix, xaaral dellu la kii nga. Loolu lépp ay mbir la yoo xam ne mën naa tax ñu delloo. Bu dul loola njaay ma dafay daal di war. Mu ne wal xikma fi ithbaat xiyaar al majlis, xarañte gi tax nag sharia daal di yoonal xiyaar bii nii xadis bi indi, an al bay'a yaqa'u kathiran jiddan, mooy li ñu junjoon sànq, njënd ak njaay dafa bari lool ci diggante nit ñi. Wa kathiran ma yandamu al insaan ala bay'ihi aw shiraa'i, bari waat na nit lu muy dugg ci njënd ak njaay ba pare rëccu daal di am, rëccu lu mu doon jëndee wala rëccu lu mu doon jaayee. Fa ja'ala lahu shaari'u alxiyaara kay yatarawwa, moo tax sharia daal di koy defal ak tànneef, am nga tànn, bul yàkkamti, yatarawwa, bul yàkkamti, nga def ndànk, wa yanduru xaalahu, nga seetluwaat bu baax, seetantal li ngay bëgg a dugg nii, nga xam ne boo xasee ba tàqalikoo ak waa ji ci jotaay booba mbir mi jeex na, lu dul ngeen chartante, lu ñu tuddee sànq xiyaaru ak chart. Te damaan yi léegi ci loolu lay dugg, lu ñu tuddee damaan, garantie. Jaay la portable bi wala ordinateur bi, ne la ordinateur bi de defal naa la ci garantie un an, ci biir un an yooyu lépp loo xam ne problème la ci problème technique, boo ñëwee imaa ñu jox la beneen machine wala ñu dellu si xaalis wala loolu dafay dugg ci xiyaaru ak chart. Kay yatarawa wa yanduru xaalahu hal yumdi aw yafsax, ndax dafay continuer njaay mooma wala dafay daal di xaaj. Wallahu taala alam. Xadis bi kon xadis bu màgg la, mbokk jullit yi, ci buntu bi di buntu njënd ak njaay ak li si war ci jullit ñi ci wàllu dëggu ak leeral, ak liñ ci war a moytu ci nëbbante ak wax lu dul dëgg te mu bari lool. Ñu xam ne loolu dafay génne lépp luy barke ci, rawatina koo xam ne yow loolu sa liggéey la. Chaque jour, bis bu ne yaa ngi xëy si loolu di si gont. Bu la si borom bi tabaraka wa taala defalul barke, yow sa dund ko gën dund lay nekk. Kadalika naka ngay lalee sa dund yépp ci di lekk lu xaraam, waliyaadu billah, ak di ko lekkal sa njaboot, xamukallah, nga fas yéene dundee noonu. Jullit ñi war nañoo seetaat loolu, ñu bañ a topp rek àddina ak li boo waxee ñu ne la nit ñi léegi nii lañ mel, nit ñi nangam, nit ñi nangam. Te jullit ñi war a dellu seen diine, xam li leen borom bi tabaraka wa taala wax ñu tënku si, xam li leen seen yenente sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu tënku sa, seen texe àddina ak alaxira ci loolu la nekk. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.